Dafay gën a ñaaw. Le Quotidien gaay yi kay seen diggante gu xajam ak gu ñagas gi boo sàggane ci taaj teesante la jëm. Le Quotidien ginnaaw diggante gu ñagas gu xajam gi am diggante waa Pastef ak waa Taxawu Sénégal, boo sàggane nag mbiri ci taaj teesante la jëm ci penc mi, ndax Barthélémy Dias ak i gaayam ak Ousmane Sonko ki gaayam ci werante dëgg la ñu jëm. Le Témoin ne en tout cas ba 2 heures du matin leaderu F24 di nag kenn gindiwu leen, ndax seen manifestation bi préfet bu Ndakaar da koy ay am déet. Waaye lu ci mën tam daal, gaay nee nañu nag joxante nañu daje ñoom ñëpp 3 waxtu ginnaaw julli àjjuma gi ci place de la Nation. Le Regard ne ndaje waa F24 dina ma ngi amee ci jamono joo xam ne l'opposition bu Sénégal nag dañoo féewaloo dëgg, tas tasar laa lay wax ni ñi jaar gauche, ñi jaar droite. Ñu ne déet na, waaye société civile bi tamit néew doole lool ginnaaw seen gis-gis yu waroo ci réew mi. Yëglekaay bi samp laaj ne ndax waa F24 dinañu amal mobilisation wu rëy tey jii? Loolu moo ma jaaxal. Yëglekaay bi ne attention, bu dee nag préfet bu Ndakaaru moo taal tin gàttal ndaje bi, lan mooy doon taxawaay waa F24 ci place de la Nation? La Tribune ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, waa F24 daal ñu ngay ërtal ak sëgëtal njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi nag nar a wane seen doole dëgg tey jii. Yëglekaay groupe des médias bi ne dialogue bi ñu samp ci réew mi jàpp nañ ko 21 fan ci weeru mai gi ñu nekk, laata muy samp laaj dëgg ndax ne waa F24 ndax dinañu def li nga xam ne waa M23 daal defuñu ko woon ci réewum Sénégal. Li ci kanam daal rawali gën, ndax feeg waxtu yu néew danañu xam dëgg lan mooy dooleem ak taxawaayam ñoom waa F24 ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne dialogue bi ñu sumb ci réew bu weesoo Idrissa Seck, Khalifa Sall ak waa PDS rek ñoo ciy dem. Ñu dem ci L'Observateur. Yëglekaay bi ne am na benn militant bu Pastef boo xam ne ñu ngi ci loxo yoon, ndax waaj da doon woote ngir ñu dal ci juge ci réew mi. Lii Libération ne en tout cas Libération ne Oustaz Assane Seck itam parquet bi ma ngay sàkk ñu fëgg ko mandat de dépôt te bu ne ci mbirum information judiciaire, te liñ koy toppee nag mooy atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection ak jëf yoo xam ne mën na indi fitna gu rëy ci Sénégal. Libération ne en tout cas dossier nag waxtu muy ci kaw table juge bu deuxième cabinet, te tey ji dinañ xam dëgg la mooy taxawaayam, ndax dañ koy bàyyi wala boog dañ koy tëj ci kaso bi. Bés bi la journée ñaareel nit bi faatu woon ca Ngor ginnaaw jàppante yi xam nañu léegi mooy kan. Luy ndong lay wuyoo, te nag gars yi dañ ko jaawale dëgg ak gendarme bu ñu yaakaar ne kon daf leen rax infiltré leen, gars yi jàpp ko duma ko ba mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne ginnaaw bataaxalu procureur de la République nee na am na ñaar nit yoo xam ne ñu ngi ci loxo yoon waxtu wi, te nag ubbi nañu l'enquête dëgg ngir xam mbiri daal naka la demee. Waaye tamit képp koo xam ne sa loxo tax na ci, na la leer ni justice yoon ci Sénégal sa tànk la nekk, te doo ko defati mukk laa lay wax nii. Libération ne waa ji ñu duma ba mu dee nag ci benn société de gardiennage la nekk di Fakon Sécurité. Yëgle kaay bi ne ci mbiru Adja Diallo amal nañu autopsie démb ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Le mandat ne ginnaaw fitna gi doon jib ak a jàbbaajo nga ci Ngor ak li ko wër, Habib Ñaana ma nga dikkee sapeur pompier ngir dox tànki jàmm ngir manifestation yi gars yi teg lépp ci suuf. Vox Populi ne waa Amnesty International section bu Sénégal kay ñoo ngay naqaru dëgg ni gars yi jëfandikoo gànnaay ba fitna gu rëy am fa. Source ne ginnaaw nag bi ñu taalee jëppee kër tasur xabaar bi di Cheikh Yérim Seck, justice yoon bu Sénégal nag ma nga ci tànk gars yi ko def, ndax yëglekaay bi nee na am na ñoo xam ne waxtu wi nelawtunu ba yandoor, ndax boo sàggee na ci kaso bi la ñu jëm. Ginnaaw rapport Afrikajom Center jëm ci wàllu démocratie bu Sénégal, Bés bi Le Jour ak L'As jox nañu kàddu gi Ismaïla Madior Fall ak maître Pape Sène. Ñoom ñaari gaay dal ci kaw Alioune Tine, ndaxte nee nañu li Alioune Tine wax ak li am ci démocratie Sénégal dal du benn. Les Économies, premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ak ministre am danañu jàkkaarloog député yi 25 fan ci weer mai gi ñu nekk. Walf Fadjri ne Bougane Gueye Dany wax na ci ponk yu bëri ci réew mi, wax na ci luyaas bi, wax ci fitna gi am ci Yewwi Askan Wi ak ci foncier bi nga xam ne moo nar a taal réew mi Sénégal laa lay wax nii. Njiital Gëm Sa Bopp yamu ca, ndaxte nee na nag njiitu réew mi Macky Sall daa am ay tóob dëgg laa lay wax ni ci l'opposition bu Sénégal. Vox Populi ne ginnaaw mbas mi doon jàbbaa jongi ci réew mi, beneen wopp gi nag boo sàggane dina faagaagal wér-gu-yaramu askan wi, ndaxte wopp gi di Crimée Congo nag moo ne faax ci réew mi. Lii jur nag njàqare dëgg ci askanu Sénégal gépp laa lay wax nii, ginnaaw tabaski gi teru ci Sénégal. Yégle kaay bi ne ginnaaw bu bi si faatu woon ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, keneen a ngi amee jàngoro bi, te nag moom sàmmkat la te jaabante na ci ay dëkk yu bëri ci Linguère. Docteur Babacar Niang bu suma assistant ci Vox Populi nii képp kuy liggéey ci wàllu ndawal ci réew mi nag sa bakkan ci xortu gerte, ndax daal ba boo nga moytu dëgg laa lay wax nii, ndax wopp gi daal mën na indi fitna dëgg ci Sénégal. Yégle kaay bi yamu ca, ndax nee na nag jëndkatu ndawal yi ci réew mi ak waa marché yàpp ci Tëngéej ñoom ñëpp seen xel dalatul. Yégle kaay yëpp dikkaat na ñoon ci 1000 milliards ak 150 yi nga xam ne FMI jagleel na ko sunu réew du Sénégal. Libération ne programme bu yees na naru samp ci réew mi diggante 2023 jàpp 2026 ngir doxal ci koom-koom bu Sénégal. L'Observateur ne recrutement yi nga xam ne ñu ngi koy def dëgg ci kër liggéeykaay yu nguur gi nag, lii nag moo nar a indi fitna dëgg ci Sénégal, ginnaaw koppar yu bëri yi nga xam ne ñu ciy naax saay te du mujj fenn laa lay wax ni. La Tribune ne nga yëg nga ñàkk yëg, li am ba des daal mooy sunu réew du Sénégal beneen boro ngi diis gën ci wagam. L'évidence ne waa Singapour nag ñu ngay teg dëgg gët sunu marché bu Sénégal ak marché africain bi. Yëgle kaay bi ne gaay yi kay dañoo bëgg ñàkkante dëgg nag ci koom-koom bu Sénégal, rawatina ci wàllu consommation, ginnaaw nag ndaje gi ñu amal dëgg ci les directrices régionales bu entreprise Singapour nag fësal seen bëgg-bëgg dëgg ginnaaw toll ci 10 am d'affaires ak benn ni seen bëgg-bëgg nag mooy investir ci marché bu Sénégal, rawatina ci wàllu consommation. Ñu bàkku jëm ci lamb njaag su lam fekk fa Ama Baldé sël bu ndaw ginnaaw jàkkaarloo ak Gris Bordeaux 6 fan ci weeru sulet gi. Ama Baldé nag mën nga yëglu dëgg ci kanamu ñetteelu Tigre de Fass bi, ndaxte moom rakk Jules Baldé bi nee na amul benn mbër ci Fass boo xam ne mën na ko tere nelaw wala boog moom mën ko daan ci lamb gi ci Sénégal. Ama Baldé nag ne nangu na ne nag am nay gàllankoor ci wàllu dóor, waaye nag bu 9 juillet Gris Bordeaux dina xam ne jinax du baaxu ci lambi muus. L'Observateur ne benn xale bu jigéen moo doon mbuboo ni doomu général Moussa Fall la, te moom xale bu jigéen bi employé la woon ca finance, te teg na dil yu bëri ci réew mi. Waxtu wi nag waa DIC teg nañ ko loxo ba mu ngi ci kaso bi. Mais da ngay seet loolu.